يا مكرم الضيف جارا كان أو زارا، يا ماهيا عن قديم قبل أو زارا. يا مكرم الضيف جارا كان أو زارا، يا ماحيا عن قديم قبل أو زارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bu sell bi, ñoo ngi fii ci Touba Ndindi. Danoo jot ndigal nag ci jàmbaari Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, góor Yàlla, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye nag ci kilifteefu Sëriñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jëm ci kan nag? Sëriñ Fallou Mbakke moom Sëriñ Jiili moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak mboolem njabootu Sëriñ Jiili Mbakke ñoom Cheikh Mouhamadou Fadal ñoo jox ndigal nag seen rakk bopp, di seen xarit, di seen soppe, muy Sëriñ Bassirou Mbakke moom Sëriñ Jiili moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbakke. Lan la jot ndigal? Mooy woote bisub sant Cheikhul Khadim comme ni mu ko baaxee defee at mu ne. Waaye nag di ci ganale ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, mi nga xam ne moom lañ ko Serigne Jili joxoon, moo ko yar, moo ko jàngal ca Touba Mérina. Njabootu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Jili, ñoom moom Serigne Bassirou ñooñu lay ganale. Waa ndaw bis bu rëy, kañ lay doon? Alxamis lay doon, le 22 septembre. Ah, fii lay xewe nag, fii ci Touba Ndindi, ci këram lay xewe. Waaye Serigne Bassirou Jili nee na moo ngi ci woo mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, soppe yi ak xarit yi, ak képp koo xam ne am lente woon nga ak Serigne Jili muy Sëñ Abdou Khadre moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, moo ngi lay woo ci bis boobu. Waaye balaa maa sori, damay jël sama kaddu gii ma jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Abo Mbacké moom Serigne Jili, mu wax ñu bis bi njabootu Serigne Jili Mbacké nan lañ ko waajee. Maa ngi jël sama kaddu di ko jox ki nga xam ne mooy Cheikh Fallou Mbacké Bachir, mu woote ci turu njabootu Alaaji Bassirou Mbacké moom Serigne Fallilou. At kaddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Galas Mbacké moom Serigne Ahmadou Rafaïlu moom Cheikh Mamadou Fadal, mu woote ci turu mbokk yëpp. Ñu xam ne daal bis bi bisu mbokk la, waaye bisu lislaam la.
Di yëgle bis bi nga xam ne nekkul bis bu ñuy fàtte, mooy bis bi nga xam ne Serigne Bassirou Djili mii moo koy taxawal, di ci sant Yàlla, di ci sant Cheikh al Khadim, di ci sant Cheikh Mamadou Fadil, waaye di ci def, di ci nganale waa kër Serigne Bassirou mu Cheikh Mamadou Fadil, mu ànd ko nag ak waa kër Serigne Djili yëpp, di ci woo ñëpp tamit, bàyyiwuñu kenn. Ren jii tamit ñu ci def nañ ko doon baaxoo defee rek, di ci ñaanalaale way dawlu yi, waaye di jiital sëñ Jili mu sëñ Fallu, sëñ Mamor mu Cheikh Mamadou Fadil ak sëñ Ibrahima Khalil mu sëñ Fallu ak mbooleem njaboot gi jot a jiite ñëpp rek. Incha allahu taala lépp lu ñu fi def incha allah ci bis bi, ci alxuraan wala salaatu ala nabi, moo xam ne jiitu la, moo xam ci bis ba yëpp, incha allahu taala ñoom lañ koy jagleel incha allah. Waaye di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp tamit, di ci woo waa Daarul Muxti, waa kër maamam sëñ Bassirou Anta Niang, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo waa Cameroun gi nga xam ne tamit am na fa cër lool, ndax moo fi teewee màggalu Kazu Rajab ak waa diaspora bépp. Bis bi tamit bu agsee tamit dana fàttali mbokk yi lu baree bari, ndax fii ñu koy defee ci këram am na bis bu màgg bu fi sëñ Jili daan def, di ci bu ci di ganale waa diaspora bi, nga xam ne bu ñu mosaa màggal ba noppi lay doon. Kon bis bi tamit mi ngi ci woo waa diaspora bépp, di feddaliwaat kóllëre googu nga xam ne sëñ Jili amoon na ko seen diggante ak ñoom, di ko ci yéene wàlla ci bis bi tamit. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah. Incha allahu taala sëñ Seydou, ni nga ko waxee rek, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Nekkul lu ñuy fàtte nag, waaye dañuy fàttali nag wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Yal nañu ci Yàlla may ñu dugg ci ak bismillah, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñuy wax ci turu sëriñ bi ak ci turu njabootu sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Fallou, di fàttali mbokk taalibe yëpp, di fàttali njaboot gi, di fàttali mbokk yi sunu bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, muy bis buñ baaxoo amal fii ci Ndindi ci kër sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Jili. Mu koy woote at mu jot ngir sant sëriñ Touba moom mi nga xam ne moo jàngale cant nees koy defee. Yàlla sunu borom day sëriñ Touba rek moo ko yëg ci ni mu ko jàngalee, ndax moom moo jàngee ni ñu koy sante, te Yàlla li mu am ci jaamam ñi weesuul ñu yëg ko. Yëg googu nag nga xam ne moom la sëriñ bi yëg, sëriñ bi yëg boroomam ba wooñu ci jàngal ñu nu ñuy sante, moo tax ñu war ko delloo njukkal. Sëriñ Bassirou loolu la yëg, moo tax muy woote bis bi da ci sant sëriñ Touba di ko ci njukkal. Waaye itam nag ñu am ci cër boo xam ne bokkuñu ko kenn, ñun waa kër sëriñ Bassirou, mu ñu defal ak ngan goo xam ne yàgg nañ ko teewe, yàgg ci ànd ak mbooleem taalibe yi. Kon ci turu sëriñ Mouhamadou Moustapha, bis boobu rëy na ci ñun lool, ñu ngi koy yëgal mbokk yëpp, di ci woo mbokk yi yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di leen wax ne leen alxames la incha allahu taala, mu dëppoog 22 septembre fii ci Touba Ndindi. Yàlla nañu ci àgg jàmm te Yàlla dafa ñu tawfiq ñu yàgg ko fekkee, lépp lu ñu ci def it Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun ñëpp xam nañ Cheikh Mouhamadul Bachir ak digganteem ak mbokk yi baree bari. Ñooñu tamit ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi leen ci woo, di leen wax ne itam moom Ni ma ko waxee léegi rek ci njabootu Cheikh Mamadou Fadil dañ ko jiital ngir mu wooteel ñu, waaye ñeneen ñëpp itam bu ñu ñëwee ak bu ñu ñëwut ñoom la ñuy defal bis boobu. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, ni ko Cheikh Aboul Baraka waxee sànq itam, muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku sunu yenn ñenn ci suñuy wayjur ak mbooleem wayjur yi nga xam ne ñoo jiitu ci ay ñaan, di ñaan tamit sunu wayjur yi nga xam ne ñoo fi nekk ak mbokk yëpp, sunu borom dolli leen tawfeex ci ak wér ak ay xewal yu baree bari, ba saa yu nekk suñu waxee ne dañuy sant Serigne Touba, kenn duñu ci man, ndax sant Cheikhul Khadim bokk na ci li nga xam ne moo tax murid yi nekk ci kaw suuf, ndax moom ci loolu la nekkoon digganteem ak boromam. Ginnaaw bi ko boromam defalee lépp, moom itamit la ko boromam defal mu ñaagal ñu ci lu doon a doon. Moo tax saa yu ñu wootee ak cant goo xam ne Cheikhul Khadim lañ koy defal, ñi ñuy tudd di ko tudd ñoo ci war a jiitu, te ñooñu nag bàyyiwuñu ci ñenn ci ñoom. Képp koo xam ne jàpp nga ne ameel nga njukkeel Cheikhul Khadim, bis bii ñu ngi la ci woo, waaye nag jiital ci ñi ni ñu ko waxee sànq, mbokk yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Cheikh Mamadou Bachir. Ñi ngi ciy woo njabootuk Cheikhul Khadim gi yëpp, di ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, dale ko ci Soxna Fatija ba ci Cheikh Soxna Maymatul Soxra, ak di ci woo mbokk yëpp itam ci njabootuk mbokki Cheikhul Khadim yëpp, ci képp koo xam ne daal jàppees na la ci askanu maam Maram. Di ci woo itam ñi nga xam ne Cheikhul Khadim moo defar seeni maam, muy Cheikhul Khadim yëpp, ñu ngi leen ciy woo ci bis bi, di leen wax ne seen bisu bopp la. Loolu nag moom la Cheikh Mouhamadul Bachir di tàllalaat loxo ci jotaay bi nu mel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bis bu rëy, bisub sant Cheikhul Khadim la fii ci Touba Ndindi. Kan moo koy woote? Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Djili. Serigne Fallou la ñu wooteel, te Serigne Fallou moomu ñu wooteel nag, Serigne Fallou ku mu fat doo fanaan biti. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Bis baa ngoog.
بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحصى بخرق عادة من بعد ما اشتريتموها مني أهديتها لكم بغير من.